Foo jëm?
Waaye Pape, bul dem, wax duñu jàngi.
Papa, da nga koy jëndaale.
Waaw waay waaw.
Ah, dina dem.
Moom tama na di dem nag, bu ñu waxee rek mu jóg dem.
Ma ne lu tax ba du dem? Benn bopp rek la si benn nit dong la, dina dem. Moom léegi fan la jëm nag?
Waa jekk, doo ma jox paas bu ma yóbboo.
Nijaay, nijaay, kii dàq na ma, nee na amuma ñaar dërëm, du ma root.
Lan?
Loolu la wax kay ci mag mu toll ni man, dàq ma ci sama biir nawle.
Yow tamit amoo ñaar dërëm yoo ci teg.
Damaa am ñaar dërëm yu ma ko jox.
Ah, tax nga ñëw yàq sama seeste bi pour zéro.
Du ma ko wan ne ko am naa góor comme yow. Xanaa damaa xalaat ne sa moromu góor du ma dàq pare nga toog fi di Xam yaay kan a tax ma ñëw jël si la.
Xanaa waxoo ko ne maay kan?
Sa moromu góor dama def noonu, dama ne dama ne ko am naa góor comme yow.
May ma, may ma rek.
Am naa góor comme yow. Waaw, maa defe ne doo ko seetaan dima xool ak moom.
Kaay dem, kaay ñëwal topp ma.
Réew bay bëgg a dee, réew bay bëgg a dee.
Baral waay yow root ma sàmba di ca dem ba indi paan bi jotal ma fi.
Xanaa su ma rootee ba pare.
Ma ne bàyyil.
Su ma rootee ba pare.
Bàyyil paan bi.
Du fi dëkk.
Moo
Bàyyil paan bi.
Tam fekk fi ay nit. Du mën a ne.
Doo bàyyi paan Bàyyil paan bi.
Du mën a ne. Bu doon sa moroomu góor doo xëccantoog moom. Li may jigéen a tax nga xëccantoog moom. Waaye bu doon sa moroomu góor doo xëccantoog moom. Dama ne doo xëccantoog sa moroomu góor. Bu doon sa moroomu góor rek kon tey mu neex. Waaye nag li may jigéen a tax.
Balaa root joxe ñaar dërëm fii moom balaa nga fee buuse da ngay joxe ñaar dërëm.
Li may jigéen a tax. Li may jigéen a tax. Waaye bu ma doon góor
Nanga ma
Non, balaa nga fee buuse da ngay joxe ñaar dërëm. Balaa nga buuse mètre da ngay joxe ñaar dërëm.
Léegi nag tey rek ñëw na xanaa bi kenn nekku fi. Lii rek ngeen fi nekkee.
Waaw, ay sama ndaamali loo waxati?
Kenn waxatu ko.
Li de xanaa doy war naa mën a doy sérité ah.
Neexul ba neexul nag nijaay, góor a góor yaa man. Neexul ba neexul, dama lay tooñ, waaye nag kenn du yow.
Teel di teg ne.
Sa moromu góor yi lii rek la ñuy def.
Kenn waxatu ko.
Lii rek la ñuy def, waaye man kontaan naa nag nijaay.
Maa la ko wax.
Kontaan naa ci yow.
Nakam.
Waaye nijaay.
Ah.
Ah, nii neex neex na, waaye nag am na lu ko wutu de.
Jàmm.
Ginnaaw. Ah, moom koy jàmm la du jàmm.
Ah.
Convocation bi daal la fi chef de quartier bi yónnee. Nee nañu nag ndax waaja nga doon dóor ca robinet ba. Moom nga dóor ba dama tànk ba. Yow nag nijaay, ne woon naa la keroog bu ko dóor yow itam gendarmerie nag yow kenn la woo.
Ah.
Yow rek te nijaay sax xanaa li jarul nga tiit.
Waa jox ma.
Looy ragal?
Sotti la ma.
Ah.
Doo dañ ma convoqué.
Moom ko yow la ñu convoqué, yow kenn, ñeneen nga ñëw gendarmerie. Soo ci amee dara looy ragal nag, booy boo nag ma woo, waaye yow rek la ñu woo. Demal wuy ji. Waxoon naa la ko keroog it, bu ko dóor, bu ko dóor rek nga dóor ko, ko dóor nga dóor ko, kenn da laa rawut. Moo ne mag ko dóor loo de ndokk moom la ñu woo. Sama yoon nekku ci. Yóbbu sama jën wi ba xam. Yeggee ca convocation nag dina xam ne dóor sax daa baaxul nag, gaaw a dóor a baaxul.
Ah commissaire, gi nga kii yàlla xam na ne laalu ma ko. Ah, dama ko romb rek mu daanu. Te itam dafa jaaduwul muy jaay ndox, ndox mi ndoxum buura.
Ah bon, c'est pour ça ko romb mu daanu.
Ku ko jaay ndox mi, ndox mi war a koo jaay ndox mi ndoxum buura.
Mais kii am na droit jaay ndox.